Pour sama diggante ak moom, pour kii ma ko. Vraiment maa ngi fàttali ko, mos naa seeti Bas. Ma ànd ak sama benn xarit, ñu seeti ji Bas. Man mosuma xàmmeewu ma ko, Cheikh Omar Diagne. Dama obligé sax après ma excusé wu ci télé yi, parce que man mosuma gis télé laa gis, xam nga gis télé nit gis télé ak gis ni bokkul.
gis bokkul,
Donc ma dem seeti Bas Jomaay Cap Manuel, ndekete moom moo toogoon deux kii plus loin. Man nag xàmmeewu ma ko. Donc ba ma ñëwee, maa Jomaay ñoo doon waxtaan affaire yooyu, mais ba ma génnee, ñi ma àndaloon ñoo ma ne: "Yow de, Cheikh Omar Diagne dina la mere."
Moo toogoon nii.
Moo toogoon ne te ba ngay wax mi ngi lay xool xool, nuyu woo ko, affaire yooyu. Xam naa day jàpp ne da nga ko ene ma rus si nag. Ndax mooy li nga wax léegi nii ne tey jii même ñi nga amay jafe-jafe, yéen a woo kenn jafe-jafe, te xam nga bërëb yooyu du waaw, du bërëb boo xam ne ba pare aussi man ma ñëw, ñëpp xam ne ñëw naa fa. May seet si Bas bi nga xam ne mi ngi woon Pastef, te ñëpp xam ne sama diggante ak Pastef. Te moom mu nekk noonu ak si condition yooyu. Vraiment mu metti ma, ma rus si nag, ci laa commencé nag di ko tudd.
Dëgg la.
Ba pare jégalu nag ci famille am, parce que dama ne xam naa dina wax mbokk mi. Wala mbokk mi sax bu ñu ma gisee ne gisoo ñëwoon naa fa te kii ma fekk xàmmeewu ma ko, te Yàlla xam na ko. Mësuma ko teg bët.
Dëgg la.
Xàmmeewu ma ko. Donc et puis foofu tamit boo fa ñëwee, boo ñëwee di seet si, mooy comme ni su may seeti Lat nii, dama rus di xoolaa. Gis nga même Lat, su ma ko seeti jee, Lat moom njëkk wax ne ma: "Xaadim ba ngi nee." Mais rus naa ko sax wax, parce que xam nga am na yenn xool yoo xam ne da nga koy xool, surtout bërëb yooyu, da ngay ñëw da ngay am kersa, donc doo bëgg di dévisager nit mu mel ne comme kii la. Donc ba ma gisee Lat mooma joxoñ na ma: "Xaadim baa ngi nee toog." Mais rus naa dem nuyu ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que xamante mos nañu wax téléphone man ak moom, mais mosuñu gisante nii en vrai.
Dëgg la.
Donc après dama dans le doute, dama obligé bu Xaadim ba ma bañ a nuyoo. Ma dem ndax mi ngi doon am visite. Donc bu kii tam mar pareil, mais yow da nga Cheikh Omar Diagne sa cas. Li ma koy contre yëpp, loolu moom def naa réew yëpp xam nañ ne yow sa bopp xam nga ne sawaruma ci ay mbiram. Mais dama ko gis ne vraiment, parce que dama am loo xam ne loolu te mooy li nga wax léegi, man dafa am loo xam ne dama jàpp pour man code d'honneur la. Ndax code d'honneur, Karim, mooy ay nit bu ngeen mësee seq dara, lu rafet, lu ñaaw bu ñëwee nga jàppee ko lu rafet li. Te wax dëgg Yàlla, man moom, man ku ne xam na ne Cheikh Omar Diagne moom franchement, Sénégal bu dee am na benn nit boo xam ne dafay ñaawlu taxawaayam, doxalina man la. Mais dama ko gis muy def ci yow lu rafet. Ndax gis naa ne fu mu mus a taxaw ba récemment romb naa ko ci TikTok bi. Mu am fi mu doon defee émission, ñu laaj ko say affaire, mais musuma gis ñu laaj ko say yëf ba mu wax fa lu ñaaw. Te loolu dafa rafet. Yow itam, bien que nii ci gis gis nañ ne peut-être bokkatu leen yoon. Mais moom xam naa ne mi ngi lay jàppee yow bëgg gi nga ko bëgg, ndax yow Cheikh Omar mii bu ko Sénégal yu bëri commencé ñëw, ndax man ni ma ragalee woon jëm si Yàlla Imaam Ndaw, te maa ngi rëccu vraiment li ma amulee occasion ne serait-ce que toog ak moom wala jéem a koo approché. Noonu tamit laa soppalee Cheikh Omar, te ma sopp la yow. Te nga yàgg fexe ba ne ma c'est tout le temps nga naan ma yàgg naa la xas na la kii mon frère, tant que yaa ngi ànd ak Cheikh Omar mii, prison mooy nekk sa résidence secondaire, di nga fa yàgg dem. Ngay reyante. Donc moom tamit xam naa xam na ne yow ci lépp looy dox conviction nga ciy demee. Te taxawu nga ko moom foo xam ne, parce que yow moom peut-être il ne le sait pas, mais moi je sais que yow tu as beaucoup contribué à rendre son image sympathique. Parce que yow Sénégalais yi xam nañ la, yow da nga dem ba Sénégal yëpp maîtriser la. Moo dama ne ni ba nga nekk député duggoo, mais nii nii yow yaa député du peuple, parce que ñëpp xam nañu bëggoo dara. Ñëpp xam nañ ne.
Non, bëgg naa dara sax de.
Non, yow Karim bëggoo dara. Yow non, yow bëggoo dara. Yow soxlawoo dara, bëggoo dara. Moo tax ma ni ku la comprendre wala kuy ànd ak yow ci mbaadoo la wala kuy ànd ak yow ci leneen, dina la gaañ te du ko yëg, parce que dina la gaañ, dina bàkkaar te du ko yëg. Mais wax dëgg Yàlla, Cheikh Omar Diagne moom franchement j'apprécie énormément ni muy doxalee ak yow, parce que tey mënoon na lu gën a facile ci moom mooy tey mu sànni la xeer. Gis naa sama ex xarit bi Cheikh Bara, moom xam nga moom amul li ma wax tout le temps, loolu moom sa yoon nekk si man, maa ko sama waxu bopp la. Gis naa ne moom Li ma ko waxee woon fan yee passé ne amul même code d'honneur bi, ndax day sànni xeer di kii pour faire plaisir. Mais Cheikh Omar Diagne, dama bëgg ñu taxaw ci tuuti, parce que je trouve que témoignage yooyu mu def ci yow lu rafet la tey, lu jara sargal la, parce que loolu dafa raar ci Sénégal fii. Léegi da ngay ànd ak nit, ngeen am lu ngeen seq, am foo ko taw, te yow taxawul nga ko fu ne. Ma xam ci dara, ñu bëri mere nañ la ci taxawaay bi nga taxaw, man mi ci laa bokk. Mais nga yàgg résister ak ñun. Moom Cheikh Omar, xam naa xëy na bu dégloo lii dina fàttaliku yu bëri, ndax dina xam ne yow guddil nga ko, bëccëgal nga ko, jamono yi nga xam ne nii guddil ko moom, bëccëgal ko yombul. Yow ñu bëri dañ laa mere ci sa taxawaay ak Cheikh Omar. Fuñ ko jàppee jàppaale la. Fu mu duggee ci benn affaire nga taxaw, te yow yaa ci gën a fës, yaa ci gën a truc, ñu jàppaale la. Saa yu ma la gisee nga def nga defaan dara yaak moom, ma jël sama téléphone woo la: "Mon frère, tey ngaa moytu kii, kii tànk bàyyiwuloo kii radical la." Lu ne ma wax la ko. Bu ko defee yow di nga xuloo ku ne. Donc tey j'aimerais bien que tu me dises juste un petit mot sur Cheikh Omar, l'état de vos relations actuellement. Est-ce que yéen a ngi déggante ou pas, ak yi ma wax ni, si tu as un sentiment.
Dëgg la, c'est-à-dire déjà vidéo boobu Cheikh Omar Diagne wax si man, dafa gars yi dañu ma ko partagé, ku ko gisee partagé ma ko quoi, xam nga.
Dafa rafet, dafa rafet.
Mais xam nga, Cheikh Omar Diagne dafa am loo xam moo ñu boole. Ma sœur. Xam nga lan la? Mooy diine. Ñaata politiciens ñoo fi nekk?
Bari nañu.
Cheikh Omar Diagne moom dafa ñëw teg parti politique boo xam dafa ni moom diine lay xeexal, islam, charia. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire diine moo ñu boole. Léegi nag ku yoon caal moom di sa kilifa, yow daa am lu la war ak lu la warul.
Dëgg la.
Par exemple Cheikh Bara Ndiaye. Journaliste dama laaj ne ma Cheikh Bara Ndiaye nee na xaw ma lu wax ne lii wax ne ma ko man Cheikh Bara Ndiaye xamal moo ko lu ñaaw, te su ma ko xamul na sax du ma ko wax.
Dëgg la.
Leen laa ko xamal mooy benn ustaas nekk na di critiquer benn ibaadu, di critiquer Serigne Touba, murit yi di ko wër pour rey ko. Cheikh Bara Ndiaye naxanteeg murit yi, récupérer ustaas bi, yóbbu ko Màkka. Ma ne loolu man cër boobu noonu, ndax diine que la religion war na tax man Cheikh Bara Ndiaye lu ma waxal sax man ma baal ko. Man maarul toog di wax si nit lu ñaaw.
Je sais.
Encore mooy nag koo xam ni xam naa ko. Cheikh Omar Diagne xam naa ko. Xam naa këram, fréquenté naa ko, xam soxnaam, xam ay doomam, xam Cheikh Omar Diagne ni mel ci diine. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire man nit dafa am lu may jàppee nit man. Mooy diine. Man diine, gis nga fii coo la fi nekk rek, mais ku ñu la daa baax te amul diine, yow yaa baax, yow mi naan daa baax, yow yaa baax rek. Mais Cheikh Omar Diagne man religion laa xam si moom. Te maag moom bu ñuy toog di waxtaan, boo ko fekkee woon da ngay waaru. Amul maanaam man Cheikh Omar Diagne man du ma ko may dara. Du ma ko may, moom xam na ko. Te moom li ma gën a jaaxal ci moom mooy Cheikh Omar Diagne dafa nangu critique. Moom noonu la mel moom, maanaam Cheikh Omar Diagne mënoo ko wax. Xam nga loo xam ni keroog bi mu njëkkee génn dem si njàbbitee ne Karim Xrum Xaax. En fait Karim même su amul lu muy kaas sax, moom day kaasal boppam. Comprendre nga?
Dëgg la.
Bi ma waxee loolu ne Karim day toog naan mais su ma am lu ma sax, mais Karim yow Karim xanaa yow kër nee na Karim noonu la mel. Mu ne mais comprendre naa Karim parce que Karim xam nga perfectionniste la, dafa bëgg avec. Après dama ko seeti. Ma ko seeti, ma ne ko ok léegi Cheikh Omar, Karim bu amul lu muy kaas day kaasal boppam. Loolu mooy Karim dafa dof rek quoi. Ah mu ne non, waxee ma ko noonu de, ma ne ko noonu loolu mooy Karim dafa dof, xam nga. Comprendre ma ne ko mais en réalité man li may kaas xëy na peut-être si kanam yéen mën na am ngeen kaas ko. Mais nangul leen ma ni man peut-être mën na am ma gën leen jiitu ci benn gis-gis yi may gis ak yooyu.
Dëgg la.
Mais man Cheikh Omar Diagne loolu laa ko njëkk a nawee mooy diineem.
C'est important.
Ay surtout man diine lay jàppee nit. Cheikh Omar Diagne diine, te xam naa ni kuy bàyyi xel diine bi la. Te xam naa ni ku fonk diine bi la. Te risque yi mu jël ndax diine. Loolu bëri na ñu fi nekk comme moom te jëluñ ko. Léegi man nan laa nekkee ne man yéen ci alayhi salaam mooy sama référence. Mais Cheikh Omar Diagne xool, man wax naa ko, waxoon naa ko, te Yàlla rek moo tax wax naa ko, Yàlla rek moo taxoon ma wax naa ko ne ko lii dem naa këram. Xam nga keroog jabaram toggal ñu benn ginaar yi, man maa bëgg ginaar nag, ñu gis nag ginaar rek laa bëgg. Jabaram toggal ñu ginaar yu baax. Xam nga ma biñ ma ne ko nag xam nga balaa gars yi naan Karim xaaraan rek lay def, xam nga. Ok yooyu bëgg xaaraan rek lay gars yi ma fu ne la ñuy la xam nga. Léegi ma gis yow man ma waxtaan ak moom. Ma seeti ko, ma waxtaan ak moom jour boobu. On est trois beneen copain. Ma waxtaan ak moom, ma wax ko sama xalaat. Ne ko lii ak lii, man lii te lii dama gis ni lii bu yeggee fii après nii lay demee. Wax naa ko. Moom xam na man li ma tax a jóg, te xam na ne man yonent bi dama tënk. Man xam naa moom li ko tax a jóg, te xam naa yonent bi da koo tënk. Mais lii bu ñu boolewul musiba
la. Mais c'est yéen ñaar kañ ngeen gëj a gisante, kañ ngeen gëj a déggante?
Non, gëj nañ gisee, gëj nañ déggante. Ndax nit boo wax da ngay wax te Yàlla rek a tax. Gëj nañ gisee, gëj nañ déggante. Maanaam Gëj nañ déggante ca ba muy ba bu ñu nekk ci palais bi lañ gëj a déggante. Waaw, biñ ko limogé yu bëree bëri, après déggante wuñu parce que temps dafa xat, xam nga, et tout.
Je comprends.
Gisante wuñu aussi. Mais xam naa ni ñi bon, xol yaa ngi gisee, ñi ngi déggante et tout. Bëri na yoo xam mi ngi koy wax, man d'accord ma si. Am na loo xam wax na ko moom, man d'accord ma si. Mooy mu ne Karim problème mu ego moo ko téye. Maa mu ne Karim.
Ah, dégg naa
Waaw, loolu, mais loolu moom d'accord ma si quoi.
Waaw, lu tax d'accord aussi?
Non, parce que mais dama d'accord, dama gis loo xam ni. Mais Pastef, bu ñu ma woon tey ne ma ñëwal bokk Pastef, kaay liggéeyal gouvernement bi, mais du ma dem.
Pourquoi?
Parce que man du ma nekk ci, du ma bokk ci mu benn gouvernement boo xamante ni déjà man du ma bokk ci gouvernement, activiste la. Bu ñu ko tegee à côté activisme bi, man du ma bokk ci gouvernement boo xam ne nanguñu criminaliser góor jigéen wala dañ ciy xiini xaana. Man du ma bokk ci gouvernement boobu noonu. Man gouvernement bi may bokk, dañuy jiital diine.
Mais
même su fekkee ne du alxuraan lañ teg, du charia la ñuy teg sax, mais ñu jiital diine ba mu yëg nit ñi jiital nañ diine. Te man du ma bokk sax ci gouvernement nag, parce que activiste la, activiste du bokk ci gouvernement. Activiste du politique, activiste du bokk ci gouvernement, doo am benn appartenance politique. C'est ça l'activisme en fait. Bokk ñoom seen problème, sama problème ak ñoom loolu moo ko indi, parce que dañoo jàppoon ni man damaa bokk Pastef, man bokkuma Pastef. Premier jour bi Diomaye di waat laa taxaw gis Diomaye ni mu waatee, ma ne d'accord ma.
Waaw, waxoon nga ko, waaw.
Ma ne leen gars, ma ne oto bu rafet, avion, defal lu indi lu la neex, ñun lu ñu intéressé du lii. Mooy nga respecté Sénégal yi, nga déglu te nga jiital diine. Te Diomaye bi muy waat dégguma ko mu ne auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo man wax na ko ci suuf, mais ne li kàddu Yàlla la ñuy wax ci suuf, jël wax tubaab ci teg ko ci kaw.
Mais foofu nag Karim nag reconnaît aussi que nous sommes en république.
nous sommes Loolu gars yi di wax, mais je suis d'accord, mais la république ne t'empêche pas de dire auzu billahi. République day bañ lool, kon ñun te ñoo.
Mais nag xëy na wax na ko tamit ci biir xelam.
Waaw, léegi lu tax mu ko wax ci xelam, wax di waxal wax YouTube bi ci kaw?
Waaw, mais parce que ba tey république moo ko tënk.
Léegi man ku nekk nag da ngay xool li nga gëm yow, nga ñoddi ko mu gën a fës. Man li ma gëm laa ñoddi mu gën a fës.